Soxna Fatou Kiné Deme la ñuy àndal ci rubrique santé tey, comme ni nga ñu ko diggee, sensibilisation comme chaque jeudi. Ah, moi je reste sama ruxu ak suñu invité, ñu ndekkeendoo. Ma bàyyi la nga xuus ci wérgu yaram tey.
Waaw, ni ma ko waxee woon rek léegi, tey viol la ñuy waxtaanee, mooy jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di sàkku. Te bu ñu leen sàkku ba pare, li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a xalaat mooy dem police porter plainte, jéem a wër ana kan moo def ñaawteef boobu. Te yaakaar naa am na loo xamante ni moo gën a am solo, mooy wérgu yaramu d'abord ki nga xamante ne moom la ñu sàkku, ndaxte ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax bari na fi, bari na fi ñu ngi koy noppi am na. Kon lu ñu war a njëkk a def moom mooy dem d'abord hôpital xool, ndaxte kat ki ñu sàkku nee nañ mën na am jàngoro yi bu ci mel ni jàngoro yi sida mën na ko dugg, hépatite naka noonu, waaye tamit mën na ci sax jëlee ëmb. Mais ak lu mën a doon rek, nañ dem ba pare, comme niñ koy baaxoo di def saa su ne. Régie, bu dee élément bi noppi na, nañ ñu ko baaxee ngir ñu ñëwaat ci plateau bi. Dem police mbaa ne patt ngir sutura, yooyee la ñuy njëkk a xalaat bu dee dañu sàkku jigéen. Moonte day am na lu am solo muy wér-gi-yaram, ndax jigéen ji jëlewu ci jàngoroy hépatite, ëmb wala sax doomu jàngoroy sida. L'hôpital war a doon lu njëkk ngir mu mucc ci jàngoro yi.
C'est un traitement prophylactique. Prophylactique mooy éviter feebar boobu egg ci nit ki, parce que sànq wax naa la te virus bi bu duggee sa biir yaram, 48 heures lay am, maanaam 2 fan lay am pour mën a egg fi nga xam ne bu xasee ba toog foofu dafay commencer di multiplier wu. Buy multiplier wu nag, boobaa nag feebar la ñuy wax. Les traitements prophylactiques bi moom, lu ko tax a jóg mooy avant sax virus bi di egg fi nga xam ne foofu lay multiplier wu, médicaments yi dañuy ñëw constituer une sorte de barrière, genre mur, nga xam ne virus bu ñëwee daf koy neutraliser, que éliminer ko complètement, mu génn ci yaramu nit ki. Et c'est important, cette prophylaxie là, nit ñi xam ne am na, ça existe dans toutes les structures sanitaires. Boo demee ci régions yi, au niveau des centres de santé, des hôpitaux régionaux, ça existe. C'est un traitement qui est donné gratuitement, mais cela demande un suivi.
Suivi boobee nag bokk na ci topp ak sàmm li ñu digle.
Ci diiru 6 weer boobu nag, ak ku munti doon, bu dee dafa dem foo xam ne dañuy maye deret, moom mënul maye deret ci période boobu. Bu dee ko xam ne dafa am jëkkër, période boobu mënul àndal jëkkëram sans préservatif. Bu dee dafa am projet de mariage, période boobu mënu cee def mariage tant que épuisé wul 6 mois yooyu boo xam ne dañu am certitude que doomu jàngoro duggul ci moom.
Bu dee dañu gis ne résultat bi dafa négatif, traitement bi diiru ku weer lay doon. Bu ñu xoolee nag ne jigéen ji ñu sàkku am na doomu jàngoro ji, traitement bi daanu ko wéyal ba 6 weer, maanaam 3 weer yu njëkk teg ci yeneen 3 weer.
Voilà.
Kon yaakaar naa élément baa ngi noonu. Daanaka.
Alors man, baal ma, dama li ma la bëgg a njëkk a laaj ginnaaw bi ñu seetaanee élément bi, ah, magnéto bi, est-ce que dafa am solo nga ki ñuy violé, bu ñu ko violé rek mu dem hôpital? Dem hôpital bi am na ci solo?
Lu ci am solo la. Bañ nañ ko ba dañ ko tënk sax, nañu respecté durée bi, ndax warul passé 48 heures.
48 maanaam 2 fan.
Maanaam 2 fan. 48 heures jigéen bi war nañ ko yóbbu hôpital. Li ma wax rek moom la ñu war a njëkk a xalaat, 48 heures war nañ ko yóbbu hôpital. Bu dee am na risque, peut-être ki ko par exemple ki ko sàkku bàyyee na ko ak doomu jàngoro ji, doomu jàngoro ji balaa muy commencer di multiplier wu ci yaram bi, nit ñi ko borom xam-xam yi waxale wax, dama koy wax saa su ne, saa yu ma juumee rek nañ ma jéggalu, du samay kàddu, seeni kàddu la, dama koy jottali rek. Donc 48 heures lay def ci circulation bi, ci lay yem pour le moment, balaa muy yegg fi ñu naan ganglion lymphatique. Foofu moom bu fa yeggee, fa la nag doomu jàngoro bi di commencer di multiplier wu. Loolu nag ci biir 48 heures yi, bu dee dem na hôpital, li ñuy njëkk a def, dañuy constater ndax viol la ba pare. Te foofu nekkul rek spécialiste bi nga xamante ni moom mooy def loolu. Il faut la confirmation d'un gynécologue. Gynécologue bi mooy confirmer que ni cas de viol la. Léegi ñu def test aussi, xool ndax am na risque, ndax am na contaminé nañ ko. Bu boobaa nag ci lay commencer def traitement bi. Boobaa si lay commencer def traitement bi.
Ci wàllu traitement boobu, dama la bëggoon laaj, est-ce que traitement bi day nekk traitement boo xamante ne day yàgg wala diir bi du yàgg?
Traitement bi du yàgg, parce que ni ma ko waxee, ñoom dañuy constater, parce que mën nga fa ñëw fekk na sax amoon nga virus bi déjà. Léegi bu dee boobu la, Boobu moom dañ lay considérer comme quelqu'un qui est malade, malade déjà. Bu dee nag koo xamante ni dañ ko jox doomu jàngoro ji ci 48 heures yi mu teel a ñëw, traitement boobu traitement la boo xam ne dañuy njëkk a def test, même bu fekkente ne amu ko sax, yaa risque, dañuy def, on sait jamais, dañuy am benn traitement boo xam ne c'est pour un mois. Mais bu ñu defee résultat bi, xool gis ne que ni c'est négatif, c'est positif plutôt, traitement boobu bu boobaa 6 mois lañ koy defal. Boo xamante ne maanaam dugg na ko, c'est positif, leer na leen ni kii am na virus bi te loolu lañ ko joxee ci 48 heures yi, boobaa dinañ ko def traitement 6 mois, c'est-à-dire 3 mois d'abord, 3 mois ensuite, muy 6 mois. Mais bu dee aussi dañu xool résultat mu négatif, boobu tamit pour gën a am certitude, du tee dañ koy defal traitement pour traitement un mois. Waaye nag nañ jàpp ne rek même médicament yi nga xamante ni ñi amee jàngoro sida moom lañ leen di jox, antirétroviraux yi, même kii boobu la ñuy jël, même traitement boobu lañ leen di jox.
Mais lu luy waral souvent ñi ñuy violer du ñuy dem di def déclaration à la police?
Waaw, loolu moom yaakaar naa laaj nga nag laaj bu am solo. Foofu il faut ñu xoolaat ko. Xam nga ñun suñu société lu ñu rey, nëpp nëppal.
Nëpp nëppal, waaw, masla.
Maslaa moo ñu rey.
Nëpp nëppal.
Nëpp nëppal, parce que léeg-léeg sax bari na fi, xam nga, y a des sujets yoo xam ne dañ ko tuddee des sujets tabous, mais il faut ñu wax ko. Tant que waxuñu ko fi du fi jeex, sujet tabou, parce que léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni ki ko sàkku kenn la ci famille am, ku ko jege, ku ko jege. Léegi nag pour am kersa googu, sutura, ñun sutura yaakaar naa moo lu ñu xaw a yàggal tuuti fenn rek, sutura ci la bokk. Léegi sutura boobu ñuy nëpp nëppal, yow yaa ngay nëpp nëppal xale ba te fekk na ma ngi cee jëlee loraange, mi ngi feebar wala jëlee na ci ëmb, nga ne nañ ko rafetal, nañ ko nëpp nëppal. Ah, man ka duma dem ci yoon ñu kii ak yooyu. Defe naa loolu daf fi war a dañ. Nëpp nëppal bi nañ ko bàyyi. Ñi nga xamante ni dañu def ñaawteef boobu, nañ waxante la de que justice soit faite.
Bien tout rajouter juste que parfois ñi ñuy violer, elles se sentent coupables. Parce que parfois dañ naan la peut-être yow yaa soloon yére bi moo tax, peut-être yow yaa demoon fii moo tax, peut-être yow yaa provoqué nit ki moo tax. Donc souvent am na jigéen yoo xam ne dañ leen di violer, dañuy ragal sax limite dem wax ko seen parents yi wala ñu dem justice. Dire aussi que buñ la violer, nekkoo coupable, tu es une victime. Donc il faut nga dem police pour waxi ko, il faut nga dem hôpital pour xoolaat sa bopp.
Man hôpital bi laa njëkk a digle, yaakaar naa moo ci gën a am solo. Police bi ensuite. Mais tamit nëpp nëppal bi, comme li ex wax léegi, li mu posé question bu am solo, nëpp nëppal bi na fi jóge. Nañ ko wax mu jeex, nañ ko xool, topp ko ba fu mu yem neex. Ndax mu jóge fi, parce que nag bari na fi, ah. Parce que médecin bi ci buñ ko dégloo bu baax ci biir ay waxtaanam, nee na maanaam am na cas de viol yi nga xamante ne jot nañ ko gis, par exemple lu mat 15 cas de viol, kenn rek moo présenté wu pour ñëw xool ndax am na risque bi wala amu risque bi. Donc ça veut dire que ñu bari ñu ngi koy dund te waxuñu ko.
Alors Fatou Kiné, juste beneen question. Xam nga hôpital, ok, foofu la ñuy njëkk a dem, après nga dem police pour porter plainte nit ki. Mais xam nga loolu, buñ la nit buñ la violé, dafay des ci sa bopp. Est-ce que ñi ñuy violé am nañ suivi psychologique?
Bon, am na ñoo xamante ni dinañ am quelque part ku leen jàppale, nga xamante ni sur le plan psychologique dañ leen di topp, xool leen. Mais lu ci bari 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 amuñ, parce que am na yoo xam ne séquelles yi day des ci ñoom. Da nga gis nit koo xamante ni, jigéen yoo xamante ni dañ ko violé, mu jóge ca mel ni ku ñàkk xelam, di doxee nu kenn xamul, te ndeysaan dara tegu ko rek lu dul ab samba boy bu jógee fee rek def ñaawteef.
Wala sax am na ñoo xamante ne bu ñu demee ba sëy, buñ naree sëy ak seen jëkkër, dañuy tiit.
Dañuy tiit.
Dañuy bañ.
Seen xel da ciy dem. Loolu yëpp
ñàkk thérapie ak un psychologue.
Effectivement, loolu yëpp rek li ko waral mooy dafa am benn mesure d'accompagnement boo xamante ni après viol, mesure d'accompagnement boobu moo war a teg, te loolu mooy sur le plan psychologique dañ leen a war a toppatoo, xool leen, suivre leen ba nga xamante ni benn séquelle dootu, maanaam viol bi du leen ko bàyyi. Yaakaar naa loolu aussi lu am solo la. Ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax soxna yi nga xamante ni sàkku nañu leen, ñu gën leen a toppatoo sur le plan psychologique, di leen xool sur le plan sanitaire aussi, di leen xool. Te ñu bari rek am na loo xamante ne daal vraiment viol bi daf koy bàyyi ci ñoom. C'est vrai que nag y a des organisations qui sont là yoo xamante ne dañuy gunge ñu mel noonu, mais souvent dañuy déplorer problème financier, manque de moyens yoo xamante ne moo leen di permettre ñuy gën a jàppale soxna yooyu.
Voilà, jërëjëf soxna Fatou Kiné Deme, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mooy suñu bàjjanu gox. Il faut mu wax ko téléspectateurs yi, bëgg naa Sénégal yëpp di ko woowee bàjjanu gox.
Bàjjanu gox bi kay defe naa siiw na.
Voilà, bàjjanu gox ngoog. Tappal. Yow defe naa dinañu àndaat ak yow ci suñu ay programme bu ca kanamee 13h ah. Ci Xibaar yi.
Non, ca kanam. Tey moom ngoon lay doon.
Ah, tey ngoon lay nekk 19h ah.
Incha Allah.
D'accord, jërëjëf. Sinon di nga ñëwaat ci santé semaine prochaine. Juste ma jox la benn information boo xamante ni mën na laa soxal et puis soxal ñëpp ah. Di wax ni Ñu amal journée de don de sang, ah, bis boo xam ne dañu mayee deret ci fi nga xamee ni moo di sunu làmb. Ah, ñu ngi ciy invité lutteurs yëpp. Yow d'ailleurs da nga fay nekk d'ailleurs. Ah, Zos sax dafay dem.
Non, man sama bopp moom la.